Yëg naa ko bu baax, mooy li ma la wax rek, mooy ñun ay ndaw lañu. Bon, vraiment man jaar naa fa, mu nekk yoon boo xamante ni yoon bu diis la ci man. Bon, def naa ko, bien vrai que def naa ko, mais du sama sago. Mais bi ma demee ba fi ma war a yegg, man gis naa fa loo xamante ni vraiment dalul sama xel daal. Te ba bëgg ne doomu réew mi ak jeunes yi ñu def trop attention ci yoon bi, ndax yoon bi du yoon bu nit war a jaar.
Li waral loolu bari na. Ñëpp ku si nekk tamit war nga xam ni loo gis rek am na lu ko waral, muy cadre suñu géej gi, ndax mool géej la am, amul leneen lu dul géej. Boo ko naree xañ géej rek, xañ nga ko àddunaam. Looloo indi yooyu yëpp. Géej gi ñu jaay tamit, jaay ko ba tey, lépp lu war a teer ñoom ñu àjju ko si kaw tamit. Bu boobaa koom-koom du am fii. Loolu moo tax ñiy def ni ñu warul def nii. Lii sax du yoon quoi, mais ñëpp xam nañ ne du yoon. Ku si nekk da nga doon ñaan Yàlla am yoon bu baax, dugg si avion yi dem. Mais fi mu toll, situation obligée, amul lépp leneen lu ñu war a mën a def lu dul gis pour jaar si gaal yi, xam ni moo gën a yomb pour l'instant si ñun.
Moo gën a yomb pour l'instant. Est-ce que moo gën a yomb? Ndax risque yi si am, nga jël gaal, xamoo foo jëm, dem lu mot ay kilomètres, ay kilomètres, dugg si biir géej gi, def fa ay fan, 5 ba 6 jours nga nekk ko si géej gi. Risque yooyu yëpp, est-ce que bëgg a tekki jar na ko?
Si, jar na ko, jar na ko, ndax àdduna lépp loo si gis risque la. Àdduna lépp risque la. Tey yow moo mënoo garanti sa bopp sax fi nga toog. Moo tax àdduna lépp risque la, loo jéemul du sotti. Ñun loolu la ñëpp xam nañ ni tey si tey ji ñun li ñuy def, buñ sañoon tey li ñu war a am Europe ñu am ko fii, mais mënuñu ko am fii. Ndax lan? Ñun géej lañ am, ay mool lañ ñun ñëpp, te géej gi jaay nañ ko tamit. Li ñu war a dundee ñoom ñu yor ko, surtout nga nekk père de famille ba nga xamante ni yow dafa am ñu nekk sa ginnaaw ñu bari, ña nga xamante ne saa su nekk, saa boo xëyee am nga loo war a génne pour jox ko dépasse, dara war leneen ak leneen. Ah, boo xëyee tamit nit ñi yaakaar ni yaa ngeeg moom te nekku si yow tamit, day xaw a doy waar benn instant. Te toog fii fi mu toll nii nii dafa xaw a ub suñu bopp yi, ndax fi mu toll amatuñ luñ dundee. Buñ toogee fii mu gën a metti suñu côté. Loolu moo waral ñun ñuy génn di dem.
Jaar te bu ñu sañoon dinañu toog ba gis loo xamante ni dal seen xel, ñu dem ci. Te gouvernement Sénégal ñuy ñaan moom it mu bàyyi ñu xel que ne ay doomu réewam, askanam, ñoom ñooy dem di tumuranke ci àllu ja ci kër dëkku jàmbur. Te wax dëgg Yàlla, géej gi nga xamante ne nii moom la moo li yaakaar, vraiment buñ ci gisatul seen bopp, war nañu mën a dem uti leneen. Te géej gi nga xamante ne nii moom lañ ko jox di ko jaay nit ñi, ñoom ñu ciy napp, mool yi dem nañu ba mënatuñu am jën. Vraiment mool yi mënatuñu am jën, moo waral lii, ndax mool yi tey lii du seen tayeef. Ñu ñaan gouvernement Sénégal, ñu ñaan Yàlla mu jàppale ñu ba suñu réew mi ñu mën ko tabaxal suñu bopp, ndax fi ñuy dem di fa wuti, di fa jéggaani, dañ fay daan suñu doole. Te Sénégal gi ñu ne nii, bu ñu góorgóorloo, war nañ ko mën a defaral suñu bopp ba liggéey bi ñu sàkku ñu mën ko fee am.
Si, tant naa dem 2006.
2006, naka nga dundee woon yoon boobu?
Waaw, yoon boobu comme niñ koy dundee rek, dundinu gëm Yàlla, ndax lépp loo gis boo gëmee Yàlla rek raw nga si lépp, ndax dina doy waar trop yu bari, nit du mën a wax lu bari ya nga xamante ne am na ci biir. Am na yeneen ya nga xam ne sax boo koy wax tem sa rongoñ génne wala dara, mais doy na waar trop, doy na waar, ndax di nga gis façon kéemaan bu ne, di nga ko gis, di nga gis lu ne, di nga gis nit ñi dee, di nga gis di romb ña nga xamante ni dañuy suux, mais yow mënoo ñëw jël leen, ndax fi mu toll da lay leer ne yow mii ñii diig nii gaal gi, nombre bi mu toll ak nombre bi nga yeb, boo demee jël ko rek, yéen ñëpp yéenay ànd suux. Da ngay mujjee gëm gëm Yàlla, romba dem bàyyi leen. Boo dégloo 2006 tey si tey jii, bu 100 personnes duggee, 90 personnes dee nañ.
Waaw, yoon bi nag ni ma ko dundee métti na lool, gis na ma lool, ndax yoon bi jaar naa ci def ci 9 jours, mais 9 jours yi ma ci def yëpp am naa ci njàngat goo xamante ne nii lépp lu ma ci def xaru la, mais du sama tayeef, ndax bëgg a tekki, bëgg a tekki moo ma jaraloon ma def ko. Mais bi Yàlla defee ba ma dugg foofu, man gis naa fa melokaan boo xamante ne ni ak jëfin boo xamante ne ni ñun ñu ngi ko fay dund, mooy Sénégal, jeunesse bi ñu ngi leen di perte ci rien de tout. Bu ñu sañoon gouvernement Sénégal jàpp ci liggéey bi ba ñu mën a protéger géej gi ba jeunes yi du ñu mën a jàll.
Ñëpp a bëgg a dem, ñëpp a bëgg a dem. Te tamit am na ña nga xam ne yoon bi baax na si ñoom, am na ña nga xam ne tamit yoon bi baaxul si ñoom, am na ña nga xam ne fa la Yàlla yemale woon seen dund, ni tey fii fi nga war a dee fa ngay dee.
Loolu moo fa am, mais fi mu toll ñëpp dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla, ndax ñun fi mu toll géej ku ñu ko bëgg a xañ tamit mënuñu def leneen lu dul jaar si gaal yi jéem a dem Europe.
Ndax gaal yi mënatuñu liggéey xaalis, ndax jën yi ñu doon yaakaar bateau yi ñoo koy baal. Suba ba jant soo dañu xëy di wuti. Ay jàmbaar lañu nag, wax dëgg Yàlla, mool yi ay jàmbaar lañ. Ndax tey Sénégal bu ñëwaatee nii ba gaal yi ñëwaat, lii yaakaaruñ ko fi woon, ndax 2006 ba 2014 laa fi ñëw, mais bàyyiwuma fi woon ay gaal yu bari. Mais tey gaal yëpp ngi nii taxaw, bari waat fi ba bëgg a dee, ndax li ko waral ñu bëri ñëwaat nañu, commencé waat liggéey bi. Gaal gi dund naa fa guddi yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, bu ma teeree damay sant Yàlla.
Comme lan?
Mooy gaal gi métti woon na métti goo xamante ne nii ci biir gaal gi doy na waar, maanaam du lépp la ñu mën a wax, mais yuuxoo yi bari woon na, xeex bi bari na, maanaam coow li bari woon na daal ci biir gaal gi. Yàlla nag mi dara teewul, moom mi nga xamante ne moom moo ñu fa yóbbu woon, Yàlla moom moo ñu teeral ci kaw jàmm. Mais bi ñu demee tamit, soutien bi ñu bëggoon ci biir Europe bi, ñi nga xamante ne suñuy njaatige lañ, mu nekk suñuy nit, suñuy mag, ñëpp dañ ñoo daw seetaan ñu ci naka sudul noonu foofu ci biir Europe bi, ñu ñuy toroxal, di ñu teg loo xamante ne ni ay charges yu mënu. Ñu ngi dëkk ci këru ay abandonné, ci kër yoo xamante dañ koo dajji, ñenn ñaa ngi fanaan ci mbedd yi, ñenn ñi vraiment seen ñibbisi sax maanaam wóoratul. Te loolu du avantage u Sénégal, ndax Sénégal ñun suñu askan dañ ko war a maîtriser, téye ko ba li nga xamante ne lii moom la xale yi di joyti mooy ñu defal leen ko muy liggéey. Liggéey ñàkkul ci dëkk bi, li ñuy jéggaan yi am na fii ci dëkk bi, tool yi ñuy wëri di ko liggéey ci jàmbur, tool am na fii. Bu dee liggéey bi ñuy wax, liggéey boobu manqué na ci Europe, ndax Europe léegi amatul liggéey.
Kon yow daal, su ma la déggee, da ngaa contre immigration clandestine.
Waaw, man damaa contre immigration clandestine, parce que li tax ma contre dama faa jaar, yaakaaroon fa loo xamante ne nii vraiment gisuma ci sama bopp, te ñu bëri it ñoo nga fa, gisuñu seen bopp foofu, moo waral tax ñu ñibbisi. Parce que tey bàyyi na ci ay njaboot yoo xamante ne nii kenn du leen ko yoral, ñoom ñoo ko mën a yoral seen bopp, ndax nit ki bu gisul ndeyam, gisul baayam, éducation du yomb ci moom, te ñoom ñoo mën a éduquer seen i doom. Te fépp fu ñu nekk, boo nekkee 2 at ci béréb doxul, da nga war a ñibbi ci sa réew. Te yéen ñoom ni ñu bëgg a toogee ci réewu jàmbur, ñu leen fay toroxal, di leen fa tëj, di leen fa torturer, vraiment ñibbi ci fii Sénégal moo leen war.
Moo leen war, ok.
Bien sûr, bien sûr. Bu ma gisoon ku ma yóbbu léegi léegi, du ma fi fanaan léegi léegi léegi. Heure bii du ma sax dem suñu kër di si meeku, damay dem ànd ak yow léegi, ndax jaral na ma ko, man jaral na ma ko, jaral na ma ko. Tant que Yàlla mu ngi may may sama bakkan bi, du ma bàyyi di tenter yoon bi, incha Allah. Te bu Yàlla defee jàmm, dinañ dem si jàmm ak salaam.
Liggéey bi am na ñoo xamante ne nii nag ñoom comme dañoo dëgër bopp, ñoo moom seen bopp, que ne ñoom dañuy découvrir li nga xamante ne ñun découvrir nañ ko. Loolu dina ma metti. Man yoon bi chaque jour dama koy joytu que ne Sénégal, Macky Sall mu jàppale jeunes yi, wax dëgg Yàlla, ñu toog fii ci réew mi, ndax réew mi nii amul réew bu ko gën. Di ñaan Yàlla lii Yàlla na ko fi Yàlla yamale, te gouvernement Sénégal mu yombal visa yi ba comme nit ñi mën koo dem ni ñu ko war a demee, ndax lii bu continuer nii du sotti.